Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. Nuyu nañ leen, jaajëfal leen ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Di gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy do rek naaw arrestation bi nga xamante ne rek def nañ ko kii di Bah Diakhaté. Keneen ki nga xamante ne daal dinañ koy tegal loxo du kenn rek dul imam Cheikh Tidiane Ndao. Moom nag division d'investigation criminelle daal dina koy teg loxo nit ki tey ci suba gi. Moom nag la ñu daal di xam ne rek moo di dafa daal di yëkkati ay kaddu rek jëmale ko nag ci nguur gi ci coowal góor jigéen. Xibaar bu nu mel nag, suñu nattango bii di wéy ci turu Thioro Mandela moom moo ko daal di xam ne nekk ca diwaan bu Walfadjri. Ne nañ nag kaddu yu doy waar la daal di yëkkati woon rek daal di koy teg ci deru ilimaanu jëwriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko. Mu nekk ab message audio boo xamante ne rek moo waral nag ñu daal di koy teg loxo ginnaaw Bah Diakhaté nekk activiste moom ci jëmee boppam rek daal di nañ koy teg loxo ginnaaw bu mu accusé ki nga xamante ne rek moom mooy Ousmane Sonko ab góor jigéen. Mu nekk message audio boo xamante ne rek kii di Imam Ndaw ci jëmmi boppam rek daal dina koy wax, ñu daal di koy partagé nag ci réseaux sociaux yi, waral rek li nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk division d'investigation criminelle daal di koy fekk ba këram nag daal di koy teg loxo. Moom nag la mu daal di xam ne rek moo di kii di premier ministre bi Ousmane Sonko dafa nekk ak lobby yoo xamante ne rek LGBT lañ leen dippee, ñuy jokkalante. Mu nekk kaddu yoo xamante ne rek kaddu yu doy waar la. Lañ koy toppee rek moo di sos. Jamono ji ñuy wax nag ma nga ca division d'investigation criminelle. Kii di Abdoul Mbow daal dina yëkkati kaddu rek ginnaaw bu ñu tegee loxo kii di Bah Diakhaté. Abdoul Mbow nag ma ngay yëkkati ay kàddoom rek daal di koy jagleel gouvernement bu yees bi. Ne nañ daal li nga xamante ne daal jamono ji moom moo yara lijjanti mooy fexe ba saafara jafe-jafe askan wi nga xamante ne rek jamono ji daal dinañ leen fii fal ñoom ci seen jëmmi bopp rek di gouvernement bu yees bi. Daal dinañuy wax bañ teg leen ci bopp nguur gi, kon nag nañu fexe liggéey, wàññi njëgu dund gi moo ëpp solo foofu di jàpp ay nit yoo xamante ne rek la nga koy toppee nekkul benn yoon lu jaadu. Di kaddu kii di Abdoul Mbow mi nga xamante ne rek moom moo nekk njiital parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar. Ba tey Abdoul Mbow la mu daal di xam ne rek mooy mbir mu nu mel jaay doole dëgg rek, waaye nag li nga xamante ne rek moom la nguur gi doore nag du continuer. Di kaddu kii di Abdoul Mbow. Ba tey moom ci jëmmi boppam rek daal dina yëkkati ay kàddoom rek jëmale ko nag ci lu ñeel homosexualité bi nga xamante ne rek jamono ji daal dinay jur coow ci biir réew mi. Nee na nag li jëkk njaag kii di Ousmane Sonko moom mooy njaag, ndax moom moo fi dalal ki nga xamante ne moom mooy Jean-Luc Mélenchon mi nga xamante ne rek day défendre nag lii di am góor jigéen ci suñu biir réew, yóbbu ko ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Kon nag lu jëkk njaag rek moom mooy njaag. Nee na daal ma ngay sàkku ci gouvernement bu yees bi ñu daal di liggéey, fexe rek saafara jafe-jafe askan wi moo ëpp solo foofu nag nekk fii di jàppaate ak jaay doole. Di kaddu yi nga xamante ne rek kii di Abdoul Mbow daal dina ko yëkkati. Ñu fàttali leen nag ginnaaw arrestation ki nga xamante ne rek moom mooy Bah Diakhaté, jamono ji nag am na ñeenti avocat yoo xamante ne rek pare nañ pour daal di koy layal. Ku ci mel ni nag kii di maître El Hadji Diouf, moom ci jëmmi boppam rek pare na pour layal ki nga xamante ne rek moom mooy Bah Diakhaté ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ne rek ci Benno Bokk Yaakaar la ñu daal di bokk. Waaye nag jamono ji ñuy wax militant yeeg sympathisant yëpp ngay wutale division d'investigation criminelle ngir nag dankaafu bu baax ak naqarlu anam bi nga xamante ne moom la ñuy jàppee kii di Bah Diakhaté. Waaye police bi nag dinaa tasaare mbooloo mi ginnaaw bu mu sànnee rek ay grenade lacrymogène foofu ca division d'investigation criminelle. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification bi ngir dara bañ leen a raw.